Asalaamaaleykum mbokk Xeweul gi TV, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, rawatina kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaan Yàlla def ci àdduna bi yëpp jàmm, war rawatina fii ci Sénégal gi ñu ne. Ñu ngi ci seen émission Sa Liggéey. Sa Liggéey nag dina dalal ay liggéeykat ci wàll wu ne. Tey ñu ngi fi ci quartier Daaru Salaam. Tey ñu ngi fi dalal benn liggéeykat bu xarañ ci liggéeyam, bu kenn dootul natable ci liggéeyam fii ci Nioro. Sëñ bi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna Jobe, ñoo ngi lay ziar bu baax, di ziar waa Xeweul gi TV, di leen ñaanal jàmm, tey wax yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, ñun la, man maa ngi présenté wu di tudd Mor Talla Ndaw. Waaw, dëkk quartier Darou Salaam, doon menuisier bois. Waaw, maa ngi juddu 1982. Waaw, maa ngi dugg métier 2000, 2007 laa beru. Waaw, nekk fii si Nioro di fi liggéey ba léegi.
Waaw, ñi fàttali mbokk yi ba léegi ñu ngi ci seen émission Sa Liggéey. Sa Liggéey nag ñu ngi ciy dalal Talla Ndaw.
Dëgg la, soxna Jobe, ñoo lay ziar bu baax. Waaw, di sant Yàlla rek, ndax métier mi moom xam nga ne boo koy jàng dana métti lool. Bi nga ko jàngee na ba Yàlla def nga am makkaan moo xam ne sa makkaanu bopp la, Yàlla dogal na it mu boole ma ak ay gune yoo xam ne comme ni ma doon taataanee xam-xam ni lañ nekkee si man di fi taataanee xam-xam. Moo waral it li nga ni ma def daal ba xereñ ci métier mi ba tax tey ma am si place. Noonu laa leen di ñaanal ñoom it ñu xereñ ci am si place. Wax dëgg Yàlla ñu ngi góorgóorlu bu baax. Maa ngi ciy sant Yàlla it bu baax a baax, ndax depuis ma nekk si ba léegi maa ngi ciy am sama tiraanga, te lépp bépp sama yëngu-yëngu daal Yàlla ak ma ciy jàppale si métier mi ma nekk.
Waaw. Waaw sëñ Talla, li nga gis ne jamono ji feebar bi lëmbee dëkk bi, nga gis ne lépp taxaw na, oto dematul dikkatul.
Na jot, waaw, métti lool.
Waaw.
Métti lool, ndax fi ñu toll nii ñun mënatuñoo dem, mënatuñoo ñëw. Fi ñu toll nii ñun dañuy am ay matériels yoo xam ne nii sax dañ koy war a dafay war a jógee feneen ñëw fii, waaye ñun mënuñ cee jot. Waaw, ndax fi ñu toll nii oto yi nangootuñoo dem, moom daal métti na lool. Waaw, wax dëgg Yàlla fi ñu toll nii moom ñun ouvrier yi yëg nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw, yëg nañ ko bu baax a baax.
Lan ngay ñaax askan wi? Sa dernier mot.
Waaw, askan wi di leen ñaax rek, comme ni nga xam ne moom la ñu waxee ak ni nga xam ne moom la ñuy waxee pour ñu fagaroo ko si feebar bi it. Waaw, nañ jël masque yi, li nga xam ne moom la ñu docteur yi di digal, nañ fexe ñu koy jëfee, dana doon loo xam ne lu am solo la, ndax feebar bi moom comme niñ koy gisee nii ak ni mu fi duggee, ñun ñëpp nañ ànd si set, nañ ànd si set, bu kenn dëgër bopp, ba Yàlla may ñu si ndam, bu soobee Yàlla mu jeex ak jàmm, ñu dellu fañ nekkoon. Waaw, lii daal lay ñaan di ko wax askan wi. Waaw, Yàlla may ñu jàmm, defal ñu ko ñun ñëpp.
Talla, mën nga indi sa dernier mot ci Xeweul gi TV.
Waaw, Xeweul gi TV wax dëgg Yàlla dama leen di gërëm bu baax, ndax depuis ñu door ba léegi man dama leen di seetaan. Émission buñ def bu ne rek man buñ ko dugalee dama koy seetaan.
Dëgg la.
Waaw, di leen ñaanal yal na doon ay télé télé télé, moom laa leen di ñaanal, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. Soxna Jobe, yow maa ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf Talla. Ñu leen di fàttali mbokk yi, yéen ci seen émission Sa Liggéey. Ñuy dellu dem seeti beneen liggéeykat ci beneen wàll. Sëñ bi, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam soxna si, ñu ngi lay fay nuyu bu baax yow tamit.
Sëñ bi, mën nga ñu wax tur beeg sant bi?
Pape Malick.
Li nga yëngu.
Pape Malick Kébé la, maa ngi yëngu si ñaw, si lañ yëngatu daal.
Mën nga ñu nettali sëñ bi tuuti ci sa jaar-jaar?
Waaw, suñu jaar-jaar métti na, méttiwut, ndax dañoo teel a xam liñ bëgg, te boo xamee li nga bëgg rek di nga xam nan nga ciy demee. Ba fu ñu toll nii ñu ngi sant Yàlla bu baax, jaayante nañ ko ba macha Allah ba toll fii nii.
Maanaam sa jaar-jaar, li nga def ba yegg si fii, ba bi sa atelier yor ci say apprenti yépp, mën nga cee ñëw ak ñun, doomu aadama yi lay seetaan.
Su ma jaar-jaar, dama teel a ñàkk papa, ma des ak yaay, ñu dugal ma métier. Ki ñu wax Kéba Thiam mu ma jàngal métier. Bi ma ci duggee tamit defuma ci woon fulla, benn benn weer, ñaari weer, ba xalaat ne ëllëg sama avenir ci lii la nekk, te comme que teel naa ñàkk papa, yaay laa desal ko, war naa mën a xar sama tànk tubéy Topp ay ndigalam, jaayante ko ba nga xam ne ëllëg dinaa mën a sama bopp lu bari, du ma wéeru ci kenn. Ci laa futteeku nag, jaar ci yoon boo xamante ne nii réccu ma ci dara tey, ba Yàlla may ma métier. Sant Yàlla bu baax, maa ngi ci nekk di ci liggéey. Dëkk bi tamit ñu bëri xam nañ ma ci, jox ko gëdd bi ma ko war a jox. Maa ngi sant Yàlla daal. Gërëm nag di ko ñaanal ki ma jàngal métier, Kéba Thiam. Aw ma fayam, ndax jàngal na ma métier, uuf na ma, yar na ma, teg na ma ci yoonu gëm sa bopp, teg na ma ci yoonu tamit bëgg sa liggéey. Ba tey ji fu ma ko gisee rek daf may gën a ñaax, di ma gën a dolli, may gën a góorgóorlu ci côté boobu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Maa ngi koy gërëm bu baax, ndax li nekk ci man yëpp ginnaaw Yàlla moom la.
Mbokk internet, mbokk Xeweul gi TV, ñu leen di fàttali ba léegi yéen a ngi ci seen émission Sa Liggéey. Sa Liggéey nag di dalal ki ñu naan Pape Malick. Pape Malick, yow gis nga temps yi feebar corona bi ni mu lëmbee àdduna, lépp tënk na ñëpp, oto yi dawatul, kenn liggéeyatul, liggéey yëpp taxaw na. Yéen naka ngeen koy dundee pour le moment nii?
Waaw, loolu ni ñu koy dundee mooy ni koy Sénégalais yëpp di dundee. Métit bi moom foo ko natt rek romb na ko, parce que dara doxatul. Chauffeur bi gisatul boppam, tailleur bi gisatul boppam, jaaykat bi tamit kii jaay tissu moom tamit yëgatul boppam. Mën naa ne daal corps de métier yëpp yëg nañ feebar bi, ba laal ñëpp. Loo xam ne nii lu métti la lu ñuy dund ci réew mi. Di ñaan Yàlla rek mu gaaw fi jeexal feebar bi, ndax dëgg-dëgg métti na, te suñu réew mi dafa nekk réew moo xam ne amuñ doole. Bu fi naree yàgg rek dina métti si ñu baree baree bare bare. Di ñaan Yàlla rek mu gaaw fi jógee.
Gis nañ fan yee tamit nga yëngatu ci lu mel ni wàllu masque yi. Ñu si ñëw ci masque yi.
Waaw, masque yi ñu ngi ciy yëngatu. Danga ma fekk sax ma wàcc machine bi, waaye maa ngi ci woon di ci fortaatu. Waaye li may wax daal mooy feebar bi na fi gaaw jógee.
Dafa gaaw jógee, dëgg la,
Dëgg la, masque yi ñu ngi ci fortaatu, waaye feebar bi jógee fi daal moom mooy lu ñu gënal. Ñu continuer waat suñu activité, xew yi, ngénte yi, tukki yi, bëgg a solu.
dëgg la,
Loolu daal man moo ma daaxal, ci laay gën a am lu ma neex ci que ñaw masque yoo xam ne nii feebar moo tax ñu koy ñaw.
dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Kon nañ ñaan Yàlla feebar boobu gaaw fi jógee.
dëgg la.
Yaakaar naa li may am daal, ma amee woon ko ci beneen côté bam des masque daal man moo ma gënaloon, parce que masque jàngoro la joo xam ne nii lëmbe na réew mi, sonal na nit ñi.
Moo gën ci masque.
Te masque yi tamit ñu war di ci bàyyi xel bu baax buñ koy ñaw, mu am hygiène, maanaam set, parce que dafa nekk jàngoro boo xam ne nii ni muy wàllantee moo grave.
Dëgg la.
Te masque nekk lu ñuy natt, nekkul tamit loo xam ne boo koy ñaw ku nekk war a ñëw di la tiim, nekkul ne boo koy liggéey tamit ku nekk war a mën a ñëw téye di laal.
Dëgg la. Laal.
Moo tax toujours buñ koy ñaw rek dañuy bëgg nekk ci ak set, jël matukaay yépp nga xam ne koo ko jox tamit dina ko mën a utiliser te benn risque du ko ci fekk.
Dëgg.
Ci loolu daal lañ nekk di si yëngu.
Jërëjëf. Léegi sa dernier mot ci Xeweul gi TV, looy wax télé bi?
Sama dernier mot si Xéwal gi TV, di ko njaaraamaal bu baax, ndax Xéwal gi TV macha allah am na solo trop ci dëkk bi, am na solo ci biti dëkk bi, ndax tey li tëwoon a feeñ Xéwal gi TV mu ngi koy feeñal. Di ñaan Yàlla Xéwal gi TV na dem ba am signal ci kaw, ñu koy seetaan partout ci àddina bi. Personnel yi si nekk tamit di leen ñaanal ñoom tamit ñu yokk bu baax a baax. Jaaraama Xéwal gi TV.
Nga jërëjëf.
Waaw.
Mbokk internet, mbokk Xeweul gi TV, liñ leen indiloon ci seen émission Sa Liggéey, àndoon nag sunu caméraman Cheikh Ba, sunu réalisateur Baye Saliou Niang, ki leen ko doon présenté Ajaratu Adja Diobé Ndiaye, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen numéro, incha allah.